Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Bind leen, prenez note.
Ah, Yaay Fall.
Fàtte du fi xaj.
Yaay Fall nag foofu moom daf maa yitteel.
May la maa ko wax, j'assume et j'assure. Képp ku ciy liggéey ci wàllu micro, dama nga sangutu ji. Boo sangutu ji, bàyyi liggéey bi mbaa nga toog sa kër.
Léegi ban pexe boobu rek nga leen mën a jox? Sangu.
Nañ sangutu ji.
Amul génne sarax.
Nañ dem xooli ku leen doy, ndax man woowuma kenn ku ma doyul fekk sama dinaa fa sa aju. Nañ seeti ku leen doy ñu sangutu ji, wuti muslaay. Ku ci wuti muslaay, wallahi danañ ko waxaat. Li ma la wax, mbir yaa ngi ñëw te ci borom micro yi lay dal, ci ñi wàllu communication, ñu yor micro yi di topp gars yi mbaa ñu ne ci terrain bi. Dama ne li leen di dal si mi ngi ñëw, da ngay gis ñu commencé par benn benn benn, ngay dégg gàllankoor yi. Lii ma la wax, bindal.
Yaay Fall bu ñuul la ñu am ci suñu plateau. Mais ba tey Yaay Fall, ci côté bi nga xam ne yaa ngi koy def ci ay xeetu révélation, bokkoon na ci mbiru li nga xam ne mooy mbiru Fambaye. Du ñàkk am nga loo ci waxoon.
Waaw.
Ginnaaw bi mu faatoo itam, am na leneen loo xam ne mu ngi ci amaat. Ay parents génn nañu ci média bi di wax ni lépp lu leen Wally Seck digoon defu ko. Ah, la mu leen digoon yëpp presque daanaka defu ko. Te ñoom avant loolu ñoo fi génnoon, Fambaye ci boppam moo génnoon sant ko, gërëm ko, daan ne Wally mu ngi may taxawu, mu ngi may jàppale. Mais mu génn àdduna, ay waajuram jëlaat beneen façon communication. Ñii ne dañ leen wax loo, ñii ne ñoom li ñuy def ñoo ko def ci seen coobarey bopp. Lan ngay jàngatee loolu?
Ndeysaan, jërëjëf. Ñu ñaan Yàlla samboro, Yàlla ko Yàlla xara àjjana. Déjà li ma njëkk a ñaawlu mooy internet bi ñu xewal léegi, ku faatu génn àddina, li nga war def rek mooy ñaanal ko, ndax malaaka yi saa su ne ñu teew, ñaanal ko rek ci war, muy ay wajuram di ñëpp rek, ndax ñàkk sa doom na naka na métti na, ñu koy masaw bu baax. Toogoon naa ci coowal ndem si Yàlla si, ndax bëgguma sax ñëw parce que faatu man déjà duma bëgg a ñëwaat ci yooyu. Toogoon naa fi ah man ak yow. Ma ne la Seydina, nga dem naa, ma ne la fekk am na seetkat, xaw ma sëriñ bu ko doon faj. Ma ne la nañ bàyyi seen caaxaan yi, dafa am lool maama ko moom, mbiri wolof la, waaye dafa am loo xam ne tubaab bee ko moom. Bu nekkee ne ñi nga xam ne seen loxo gudd na, mën nañ ko dimbali, nañ ko dimbali mu faju yi. Waaye ñii naan dogg di kitaabu ci kàttanu Yàlla, daañ ko faj ci kàttanu Yàlla, dañuy caaxaan rek. Nañ bàyyi ndaw si mu faju yi. Faatu nag, Yàlla moo yor bakkan, Yàlla mooy faat, Yàlla mooy faat. Dëgg la, d'accord, mais dafa am yoo xam ne ay caaxaan lañu, ay caaxaan la. Dinaa faj nangam. Cadre nag ay waajuram li ñuy def nii, man de su ma doon man, xaw ma dañ ko leen wax loo, dañ leen wax loo, wóoruma, ndax ci suma ba mel laa toog. Man lu ma wóorul, lu ma xamul, fekk ma du ma ca wax. Waaye li wér ba wóor ci ni ma amee ci sama gis-gis mooy rafetlu ma nii mu demee nii ñu toog di wax gannaaw si ñàkk. Du ma boole ñàkk ba pare ak ñànki. Ñàkk nga sa doom, ñaanal ko, bul ñànki. Ñànk gi nag, ci ni ma ko gisee ci suma gis-gis, mooy bu lëg lekkee olom da koy gëlëm a coy. Wally Seck sama mbokk taalibe, ndax ñoo bokk Cheikh Ibra, bokk ci Laal Fall. Kon dama rafetlu la mu def, ndax bu mu nee la bu lëg lekkee olom na ko gërëm a coy, mooy dimbali na ko selon ses moyens, parce que yaay ji dégg naa wax ne ci koor gi demoon na. Mais nga ni ki même bu la dimbalee, bu dee benn bekk suukar wërsagu jàmm ku ñuy woyaasi, da ngay sant borom.
Wallaay.
Cant rek ka fa des, ndax Yàlla mi nga xam ne moo ko indi woon, sàkk ko, moom ko def la gën, te mënoon a taxaw jox leen doolee poos ba ñu faj ko, te joxu leen ko, xañ leen ko, boole si yóbbu seen doom. Dañ santaat Yàlla waaye te ñaanal Wally. Waaye rafetlu ma li ñuy defee, loolu rafetul, ndax lañ la taxoon Wally am yërmande ba di ko dimbali, mu dem ba ca biir mu dagg, ndax Wally am na yeneen itte itam. Loola am ndog Yàlla antaluwul mu yóbbaale mbébétu Wally ak yooyu yëpp, dëgg la, waaye nañ ko sant. Li rafetul, ku faatu kenn dox ci moom lenn lu dul rafet. Ay wajuram ay kilifa lañ, sama baay ak sama ndey, ah, ndax ay mat nañ ma, yaa na papa, dama leen di conseiller nañu suul wax jooju. Doo boole ñaari naqar, ñàkk ba pare ak ñànki baaxul. Nañ bàyyi loolu. Bu leen journaliste yi moo tax yéen da ngeen doy waar.
Ah, ñun.
Poussé boobu ngeen di wax, man sa fekke ma, wóoru ma, waaye leer na ma ne yéen a ko sit yee ko ci poussé rek. Rafetlu ma ko nit ki doo boole ñàkk, da ngay gëm Yàlla, dolli sa ngëm. Moo tax ma ne Sénégal dafa bëri ay julli kaata. Doo ma laaj julli kaata.
Luy loolu?
Sëgg siggi, sëgg siggi, jàpp julli mooy julli kaata. Waaye yoruñu xol yi julli, duñ def jëf yi jullit, comme i njugteef ak i waxteef. Waaw, comme ay njugteef. Njugteef mooy borom ba ñu rëy, xam ngeen ko. Bu ma nee dëmm fii, ñu ne ma kàddu gi daa rëy, waaye ça existe. Olof moo diis la moo dëmm, comme ay dëmm lekkante, jukko yi yàqu. Tagg nit tay suba nga xarab ko, loolu fi ne dañuy lekkante comme ay man xaw ma quel pays on est. Réew mi dafa yàqu, jikko yi yàqu, dañu waroon defaraat jikko yi, dellu ci valeur yi. Li yëpp perte des valeurs moo ko waral. Seydina, loolu laa gis, rafetlu ma ko.
Comme ni mu koy baaxoo defee chaque jour, moom Yaay Fall bu ñuul, ay révélation chaque jour dafay wax nit ñi teg ci seen bët. Boobu moom Yàlla def na la nga ca waxoon lu ci baree baree bare nit ñi dañ cee teg seen bët. Waaye nag site internet yi ñoom defuñu dara nag, ndax ñoom daanaka nit ñi ñoo leen di fekk si li ci ëpp naan leen damaa bëgg a wax, yenn saa yi sax ñu nës nësal loo xam ne ci suuf.
Ah. Man de, man Yaay Fall, fayuma aw benn lu may fay benn site internet. Ku ma soxla boo ma fekk see, boo ma soxlaa boo ma laajee dana sama gis, ndax ci réew mi laa dëkk te doomi réew mi te Sénégal jàmm rek lañ fi bëgg.
Yow moom.
Kon dama ne nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne, parce que am na ñoo xam ne jaruñu tàllal micro, Seydina.
Waaw, mooy li ma lay.
Ndax li ma gis mu xew ci réew mi, ci yenn plateau de la télé yi, ci yenn sites yi may gis nii, léeg-léeg nga dugg fenn di xool, mais n'importe quoi, dafa am yoo xam ne rafetul, di koy yàqu na. Nañ dellu ci suñu valeur waaye te xam ne jugement dernier ça existe.
Bis bu mujj bi.
Déggoo ma de, nu ñu ko tuddee sax, firdaw si àjjana ça existe, safara ça existe, Yàlla am na de.
Wallaahi ndeysaan.
Ah, yàlla teg ci siraatu mustaqim rek. Ah, may ñu topp ak dégg.
Daw na yaram En tout cas, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne jaruñu dékk micro, waaye am na ñoo xam ne itam jar na ñu dox di leen fekk ji ñuy wax, parce que seen wax dafa am njariñ, te ñooñu rek ñoo mat a wëri ji.
waaw, mu ngi noonu.
Ku ci mel ni soxna Yaay Fall miy toog, sa kàddu dafay am lu bare bare lu muy def ci Sénégalais yi, tax na ñu bari dañu koy faral di xaar. Kon Fambaye, du ñu def lu dul chaque jour, comme ni ñu koy waxee, saa bu ñu tuddee turam ñaanal ko suñu borom yeesal yërmande ci kawam ci barkeb Serigne Touba. Loolu rek mooy li am solo jamono jile. Te amaana ñaan it munta ndaw, amaana fii ma toog di ñaan, yow mi nekk ci commentaire bi ne amin, bu làmmiñ ñëpp dajee suñu borom doon na def yërmande ci kawam. Donc nag ñu ngi gën a yeesal suñuy ñaan ci moom, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñun ñi itam yàlla nañu Yàlla wërsëgalee lu ñu ko toppee, te wërsëgalee ñu itam lu ñu moytoo seytaane ak i pexem. Donc Yaay Fall, la ñuy ñëw ci beneen cas boo xam ne sànq junj nga ko tuuti, mu ngi.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la Feeling Dakar. Maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi l'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man homme de culture maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck na nga képp Feeling Dakar def ko ndax képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.